Boo amee sa événement wu diine, moo xam muy gàmmu, ziar, ay jàng ak yeneen ak yeneen, woo Naby Diaspora TV mu couvrir ko, jëlal la image yu rafet, montel la ko, publier la ko si numéro bi di 77 773 94 83. Ak Naby Diaspora TV, ay émission yi lay yee te amal la njëriñ bu baax a baax.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Bokk Naby Diaspora TV, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di nuyu itam borom kër gi Faat Bintu Rasoul ak techniciens yi koy jàppale yépp. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu àggale leen fi ñu bëgg ñoom ñëpp. Wa ma salika ala Allahu bi aziz, loolu lu yomb Yàlla la. Di ñaanal ñëpp itam ñi ñuy déglu, Yàlla na Yàlla dimbali leen subhanahu wa taala ci cinq continents yépp nag, fu fi waay mën a nekk ak ci biir Espagne rawatina. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jëleen ñu fi feebar bi ba ñëpp demaat ci seeni itte. Kon ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp rek. Kon mbokk yi nag, tey dañoo nekk ci weeru tedd muy bëgg a jeex, muy soxbaan, ñu koy wax baraxlu ci suñu weer. Maanaam nag fas yéene dugg weer wu màgg moom tamit nag, nga xam ni moom lañu rafetale mbooleem weer yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saxru ramadan lañu rafetale mbooleem weer yi. Waaw, su ko defee nag mu nekk weer woo xam ni Yàlla subhanahu wa taala daf ci wàccee alquranul karim, ay ngëneel yu màgg nekk ci, laylatul xadri nekk ci, alquran itam wàcc ci, te Yàlla wax ko subhanahu wa taala: qaala taala: sahru ramadan allasi unsila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan ila axiri. Yàlla mu ne ci sahru ramadan la weeru la alquranul karim wàcc ci biir weeru koor. Ci biir weeru koor itam ci la laylatul qadri ne wax na ko: inna ansalnaahu fi laylatil qadri. Waaye wax na ko ba tey mu ni inna ansalnaahu fi laylatin mubarakatin, ba tey ñaari yoon. Kon waaye bokk yi, weeru koor lu muy dox ci ñun, loolu lu matal xam la. Li muy dox ci ñun mooy dafay dox ci ñun pour ñu ragal Yàlla. Gis nga, jëf yépp li ci am solo mooy jëf ji nga xam ne ragal nga ci Yàlla, nga yéene ci te Yàlla tax. Waaye boo seetloo biñ ko Yàlla sant ci aaya ji, lan la wax? Yaa ayuha allasina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allasina min qablikum laallakum tattaquun ayyaaman mahdudat. Gis nga, Yàlla bi mu ne yéen ñi nekk ci daayira ngëm, farataal naa ci yéen koor. Mu mel ne nag dafa bañ mel ne xeet wi ñaxtu, mu ni kama kutiba ala allazina min qablikum, naka ma ko farataale ci ñu njëkk ñettam. Du yéen dong de, yéen xeetu sayduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Léegi loolu nag li nga ciy dégge mooy ñaxtu lay bañ. Kon ndax boo amee say surga ni ñuy dem leen dem liggéey, xëy leen liggéey, ñi ci des ngeen leen xëy leen toog, mën naa am ñi xëy liggéey ñaxtu. Mu ni kama kutiba ala allazina min qablikum, farataaloon naa ko ca ñi leen jiitu woon. Ñu dem ca kanam tuuti, mu bañ njaay ni ñaxtu, mu ni ayyaaman mahdudaat, mu ni bariwul, fan la yu ñu lim, te mooy 30 fan wala 29. Waaw, waaye nag li gën a am solo ci aaya ji ci ñun mooy laxallakum tattaquun, ndaxte lee ngeen ragal Yàlla. Xamoo ni lu waay mën a jëf te ragaluloo Yàlla doo dem aljana te gëmoo Yàlla mukk. Waaye nag bu ragal Yàlla xasee am rek, lépp yomb. Te nag nit ki mën nay julli fii ragalul Yàlla. Naafeq yi dañ daan julli di joxe asaka sax, wala mën nga dem Màkka, mën nga bari xaalis, nga def tourisme, dem ci hôtel yi, dem di wër Kaaba ga, donte gëmoo ko, ànd ak ñi koy wër te gëm ko, yooyu yëpp mën naa am. Mais koor moom ko def ragal nga Yàlla, ndax jamono bu ne da nga dem ba am nga instant boo xamante ni mennum yow Yàllaa la ñaareel kese, nga bàyyi fi ndox mi soxla ko lool, bàyyi fi lekk gi soxla ko lool. Su boobaa nag kala tee naan dëgg dëgg, loolu mooy taqwa nag. Moo tax Yàlla ni laxallakum tattaquun, ndaxte lee ngeen ragal Yàlla. Kon loolu lay dox ci ñun, muy lu am solo nag.
Ndax ragal Yàlla rek moo itteel Yàlla. Même Màkka wate sa wadoo la wax, waaye inna xayra saadi taqwa. Mu ni na ngeen yuut yóbbal. Njaayeen yi defee ni cereek yooyu la ak yi ñuy xaalis booy lekkeek yooyu. Mu ni ah, loolu de baax na ndax moom, waaye loolu nag bu ngeen toogee di ko def, bu ngeen demee di ko def, waaye li am solo daal mooy taqwa. Waaw, li gën ci yóbbalu daal mooy taqwa. Kon même ci Tabaski noonu loolu la wax, maanaam lan yanaalu llahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa. Nee na yàpp wi soxlawuma ko, deret yéen sax soxlawu leen ko. Kon li ma soxla ci seen xarit Tabaski yi mooy taqwa. Kon aaya ji li mu daaneel rek moo am solo, laalakum tattaquun. Mu nga kon koor a ngi noonu, am ay ngëneel yu bari nag, am salaatu tarawih te mooy naafila. Yonent bi ni man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbihi wa ma taaqar. Képp koo xam ne taxaw nga naafila weeru koor ngir gëm Yàlla ak màggal ko, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Kooku axrajahu ahlu sunna, ahlu sunna yëpp, ahlu sunna yëpp d'accord nañ ci. Bokk na ca fadailu saxru ramadan takfiru sunóob, jéggal la say bàkkaar. Yàlla subhaanahu wa taala dina ci goreel ay junni, masha Allah, yoo xam ni day far seen tur ca safara. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp, ñi may dégg ak ñi ma déggul sax. Wa min fadaili saxru ramadan, bokk na ci saxru ramadan ba tey mu nekk saxrul xutaqaa minan niiraan, mu ngoog ci safara yépp la Yàlla di goreel. Moo tax yaqulu nabi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla dana woote ci guddi gune, mu naan yaa baaqil xayr aqbal wa yaa baaqi char aqsir wallahu alxutaqaau min annaar wa salika fi kulli laylatin. Kooku Tirmisi yi génnee na ko ak Ibnu Maajah yépp. Guddi gune sax Yàlla dina def loolu, maanaam foofu guddi gi dalee 3 heures 4 heures, foofu palaasu ñaan la. Yàlla day wàcc ba ci asamaanu àddina bi, masalan yërmandeem ak nungu ñaanam ba ci àddina bi, mu naan kuy ñaan ma may la, kuy muslu ma musal la, kuy jégglu ma jéggal la. Loolu fajar gu ne dana. Waaye weeru koor nag moom day am xaatif bu naan ay yow mi doon def aw yiw dollil, yow de Yàlla day ngi far tur yi ca safara, Yàllaa ngi goreel nit ñi ci safara. Yow mi doon def lu bon, mu ni yow tamit bàyyi ko te nga jéem a wëlbatiku, jéem a bokk ci otaqaa yi, otaqaa yi nga xam ne Yàlla daf leen di goreel ca safara. Waaw, kon nag noonu Yàlla di koy def guddi gu jot, dana di woote ñi nga xamante ni nii dañoo nekkoon ci lu baax, mun leen yéen far nañ seen tur ca safara. Ñi nekkoon ci lu bon it mun leen ñëw leen fekk si ñiy def lu baax, Yàlla far seen tur ca safara. Kooku Tirmisi yi moo ko solo ak Ibnu Maaja. Bokk yi, bokk na ci ba tey min fadailu sahru ramadan huwa sahrun fataha abwaabul jinaan, bunti àjjana yépp dañ koy ubbi, wa ughliqat abwaabu niiraan, tëj bunti safara yi, yëng seytaane. Kooku Buxaari yi indi na ko. Waaye bokk na ci fadailu sahru ramadan ba tey duhaauhu mustajaabun, maanaam boo waree ba ngoon sa ñaan Yàlla daf koy nungu. Waaw, daf koy nungu. Te itam booy dog malaaka yi dañuy julli ci yow, julli malaaka yi nag mi ngi mooy nekk ñaan. Kon nag loo sant sant njaay njaayeen yi bu ñuy dog lu mu gàtt-gàtt nañ wax allahuma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu faxfir lii ma qaddamtu wa ma aqartu. Soo ko mënul na nga ñaan ci wolof. Waaw, loo ñaan rek ba macha allahu. Waaw, allahuma laka sumtu, yaa tax may woor, wa bika amantu, yow laa gëm, faxfir lii, Yàlla nga ma jéggal, ma qaddamtu, li ma jiital sama bàkkaar ak yi ma mujjee yëpp, nga wax ko ci wolof. Ba tey baax na, ak loo mën a ñaan rek ci wolof nga ñaan ko. Kenn ku nekk la mën a ñaan mu ñaan ko, ndax Yàlla moom moo joxe làng yëpp, te Yàlla moom mi ngi dégg, te Yàlla du déglu kii déglu kii. Yàlla benn yoon lay dégg loondoo àddina bi lépp dugg, benn yoon lay gisandoo àddina bi, dara du ko ump. Kooku moo jara jaamu. Bokk yi, bokk ndax boo xoolee ni Yàlla subhaanahu wa taala bi mu paree ci ayaatu saxru ramadan yooyu rek daf cee teg ñaan la ci teg, mu ni fa isa saalaka hibaadi fa inni xaribun ujibu dahwata daahi isa daani falyastajibu lii wal yuminu bii laallahum yarsudun. Mu ni ko sama jaam yi bu ñu la laajtee, aaya ji ne nañ li ko taxawaat ci benn saabi moo ñëw ni ko man dey damay laaj Yàlla, xam naa booba islaam day doog a door, imaan dëgërul. Mu ni ko damay laaj ndax Yàlla fu mu toll, dama bëgg bu soree moo koy ñaan, ma ni ko ey, bi maanaa xëcc sama kàddu, su fekkee dafa jege nag ma ni ko ee rek.
Waaw, Yàlla nag di ko wax ni ko man damaa jege. Mun ko isa saalaka, bu la laajee hibaadi, sama jaam yi, anni, man Yàlla, fa inni xaribun, akama leen a jege, te ujibu, damay wuyu, daxwata daahi, képp ku ma woo, isa dahaani, waaye ci kaw bu ma woo nag, rawatina weeru koor. Fal yastajibu li, nañ ma wuyu ci li ma leen di woo, te mooy ñu gëm ma, wal yu'minu bi, mu ngoog, laallahum yarsudoon, ndaxte leen ñu jub. Kon mi ngi noonu, saxru Ramadan nag su xasee ñëw, promotion lay doon. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni salaasu daxwaatin laa turaddu, laa turaddu: daxwatul walidi li waladihi, wa daxwatu saaimi, wa daxwatul musaafiri. Nee na ñetti ñaan moom sallallahu alayhi wa sallam Yàlla du ko gàntu, te mooy ñaanu waajur ci doom. Kon doom ne waajur ne ñaanal waajur doomam lu baax, ndax du gàntu de. Wa daxwatu saaimi, ku woor ba ngoon ngay dog, del ñaan, ndax li ngay ñaan Yàlla daf koy nangu. Ak wa daxwatul musaafir, ak immigré, tukki, waa ji tukki ngir lu mu sàmme ngoram ak diineem kese, kookoo tam incha Allahu taala lépp lu mu ñaan Yàlla daf koy nungu. Kon mbokk yi, seen émission Sahara al Fasadu fil barri wal bahr ci Nabi Diaspora TV mi ngi leen di tàggu, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allahu taala ci sahru Ramadan bi ci ay émission incha Allahu taala. In uridu ila al islah mastataxtu wa ma tawfiqi illa billahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.